Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaar lahoo am na xeeti ñaan yu bari yoo xam ne moo digle nu ko ci ñaanale. Xam ngeen ne nit ki raw na, rawatina nitu Yàlla, dina tollu digganteem ak boromam foo xam ne yow mi koy ñaanal te sa xam-xam aggut foofa wala sa daraja aggut foofa, ñaan gi nga koy ñaanal nga jàpp ne ñaan gu kawe la, fekk moom boo koy xool digganteem ak boromam, loolu sax boo koy xool ak dellu ginnaaw la ci moom. Moo tax sëriñ bi ci boppam moom sàkk ay ñaanal boppam yoo xam ne moom la bëgg képp ku koy ñaanal nga koy ñaanal ci ñaan yi nga xam ne moom la ñu bëgg a indi, te mooy ñaan goo xam ne nag mooy suñ borom defal ko la nga xam ne moom la ko tànnal, ni ko sëñ Alaaji di waxee ci tàmbalik bunt bu nekk, te mooy xaadalahu lahu maxtaar lahu. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma bi xaqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa asim abdaka wa xadimi rasulika min kulli ma yasuuhu aw yaduruhu bi xadri asamatin saatika wa kun lahu bima yasuruhu wa yanfahu wala yadruhu fi sayin ma ila duxulil jannati allati wuida almuttaquna. Amin ya rabbal alamina. Wa hab li kulli man taallaqa bi kulla ma xtarta lahu min manafiqi dunya wal axira. Amin ya rabbal alamina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamina. Bokk na ca biit bismillahi rahmani rahim. Allahumma bi haqqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi waxfir li wa li walidayya wa lil muminina wal muminat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwaat wa hab li abdika wa xalilika wa habibika wa xadimi rasulika sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka wa xalilihi wa habibihi alayhi salatu wasalaam bi alihi wa sahbihi mahbabtuhu waxtartahu wa radita lahu fi lxaali wal maali bila afatin wala kadarin qabla alhibbati wa inda xusuliha wa ba'da xusuliha abadan. Amin ya rabbil alamina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamina. Wér na lool. Bokk na ci kii ñaan gi ba tey bismillahi rahmaani rahim. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ama baadu fa in aradta salika fa qul allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi salatan wa salaaman wa barakatan tarda biha an abdika xadimi ridan la suxta baaduhu wa kun lahu bi fadlika al asim wa bi karamika ya baaxi ya xadimu bila afatin wala kadarin baynahu wa bayna ahadin waxfir li kulli man taallaqa bi min almuslimina walmuslimat walmuminina walmuminat al ahya minhum wal amwaat. Amin ya rabbal alamina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamina. Wér na lool. Bokk na ci itam bismillahi rahmaani rahim. Allahuma bi xaqi wajhillahi taala alkarim aljamili naafi'i salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa hab li kulli man taallaqa bi xadimihi alayhi bi alihi wa sahbihi salatan wa salaam xaysu kaana barakatan takfihi jamia adaika. Amin ya rabbal alamina. Wa hab li qadimihi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ma yasiduhu hubban laka wa lahu sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka bila afatin wala kadarin wala makrin wala xururin wala istidrajin fi sayin ma abadan. Amin ya rabbal alamina. Wa hab li jamii almuminina walmuminat riddan wa rahmatan fi dunya wal axira. Amin ya rabbal alamina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamina. Wér na lool. Bokk na ci itam bismillahi rahmaani rahim. Allahuma bi xaqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sabbit lii xayral imaani wa xayral islam wa xayral ihsan wa hubballahi taala wa hubba rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallama hubba kulli ma axtarta li hubbahu wa saadata daarini maa kifayati hamayhima. Amin ya rabbal alamina bila mahwin abadan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamina. Bokk na ci ba tey bismillahi rahmani rahim. Allahuma bi xaqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi waj'al jamia baqiyatin mukshi fi dunya ka laylatil qadri indaka fil baraka wa badil jamia ma mada minhu min sayiatin li hasanat bi jaahihi sallallahu taala alayhi wa sallama. Amin ya rabbil alamina.
Innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Subhana rabbika rabbil izzati ma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Bokk na ca bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa bashirhu bi ibadati wa ibadati wa bi ibadati hatta tudxilani aljannata allati wa'ida almuttaquna. Sitna ya fatahu kullu yawmin shahaadatan wa biya basir xawmi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamina. Bokk na ca bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa asimni bi jaahihi sallallahu taala alayhi wa sallama fi lxaali wal maali min jamii almadarat. Wa salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa hab li bi jaahihi sallallahu taala alayhi wa sallama jamia ma axtarta li min almasharati fi lxaali wal maali abadan. Amin ya rabbil alamina. Subhana rabbika rabbil izzati ma yasifuna wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamina. Wér na lool. Bokk na ci itam bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi salatan wa salaaman wa barakatan tuslihu biha aqaidi wa aqwali wa af'ali wa aqlaqi wa ahwali kullaha sahiran wa batina islahan la fasada ba'dahu abadan. Amin ya rabbil alamina. Subhana rabbika rabbil izzati ma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kon yooyu lan la ci ay ñaan yoo xam ne dañ koo indi, ku tedd Cheikh Ahmadou Bamba def ko ngir képp koo xam ne rek bëgg ngaa ñaanal Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, nga jël genn ci ñaan yooyu ñaanale ko. Ñaan lu ci waay ñaan rek, suñu borom Yàlla na nga ko nangu bi barakatu Cheikhul Khadim. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa wax waxeen way tegtale ne Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu bu ko gisoon muy def lu juyoog ndigal yi, du tee mu koy topp. Siiw na. Am na waxin yoo xam ne nag da dul teggin ci man ma koy waxee noonu nii, moo tax ma indee ko nii, te mooy maanaa bi. Sëriñ bi nag ñaan ak moom ay xeet yu bari lañu, ku ci nekk itam daana wax ak yow fa nga toll. Wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo nee na ku bëgg am jàmm àddina ak alaaxira, da ngay def li Yàlla suñ borom di digle, di bàyyi li muy tere, lu mu dogal mu neex la. Siiw na. Loolu nag mooy imaan wal islaam wal ihsaan. Ci saxal ndigal yi ak bàyyi tere yi ci ngay dem ba lu Yàlla subhaanahu wa taala dogal mu neex la. Bokk na ci ndigal yi néewal ay waxi neen. Wal taquli xayra wa an siwaahu ismat yasira ridaahu ma tahwaahu. Wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na islaam mag la, ku ko woyofal day loo bëri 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 daraja du ñàkk lu am lum la wàññi. Siiw na. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na lu baax day du jariñ ku dul ka ko def, lu bon du lor ku dul ka ko def, jëf rekk a takk. Siiw na. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaha fa alayha. I'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir wa ma rabbuka bi salimin lil abid. Wallahu a'lam. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na guddi gi, nee na guddi gi ndab la, bëccëg gi ndab la, guddi gi ndab la, bëccëg gi ndab la. Loo ko feesal rek yow ma la xiyaamee moom ngay dunde. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax sëñ Mbàkke Buso radiyallaahu taala anhu bu ma la gën a gore. Siiw na lool. Li waral mu koy wax loolu nag, dañu daan jëfandikoo benn tibu baraay, moom sëñ Mbàkke Buso ak Cheikh Ahmadou Bamba, bis bu set ñoom ñaar benn tibu baraay. Am ci am ñoo xam ne nag dañoo bëggoon sëñ Mbàkke Buso radiyallaahu taala anhu bañ a roy sëriñ bi ci loolu, tey def ni nit ñi di def. Sëriñ bi wax ko ne ko bu ma la gën a gore. Wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo nee na ku ñuy tarbiya du xeex, ku ñuy tarqiya du xuloo, ku ñuy tasfiya du mer. Ku ñuy tarbiya du xeex, ku ñuy tarqiya du xuloo, ku ñuy tasfiya du mer. Tarbiya mooy yar, tarqiya mooy yéege, tasfiya mooy sellal. Wallahu taala huwa ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax sëñ Mawlaay Buso radiyallahu taala anhu ne ko yéer ma ñu ma dugaloon, te mooy pax moomu ñu ko gasaloon dugaloon ko fa. Mu ne ko seen maam te mooy soxna Jaara radiyallahu taala anha moo ma fa génne, moo jàpp ci sama ñaari wagg ne ma tegg fii, ne ma demal ci sab liggéey. Loolu moom Ñu bari dégg nañ ko ci Abdoulaye Mbacke radiyallahu taala anhu nettali ko ci pax moomu nga xam ne moom lañ gasoon ngir lor ko. Soxna Jaara rek moo jóge àjjana ñëw jàpp ci loxoom génnee ko ne ko Ahmadu demal ci sa liggéey, ñii dañ laa bëgg a yàqal. Wala taxsibanna lasina qutilu fi sabilillahi amwaatan. Sëñ Tuubaa xaada la laax mataloo nee na bi muy nekk ci géej gi yor yor alxames la ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dikkal ne ko sa borom gërëm na la, man mi gërëm naa la, doj yi ak garab yi seere nañu ko, liggéey bi mat na, bu soobee Yàlla gaaw bii ci ngay dellu. Loolu mooy gàttal gi. Am na nag waxin yoo xam ne nii li tax duñu ko indiwaale day ñëw ci yeneen i waxtaan woo xam ne mooy gën a leer. Wallahu taala huwa ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu laax mataloo nee na ku ñu gërëm, ku mu gërëm, ku ñu gërëm ka ku ñu wóolu, maanaam ku ñu gërëm ku mu gërëm, yow moomu ku ñu gërëm nga, ku ñu wóolu itam ku mu wóolu ku ñu wóolu nga. Maanaam nit ki nga xamee ne dañ koo gërëm mu am ngërëm, kookee ku mu gërëm na ko wóor ne am na ngërëm, ku ñu wóolu itam mu jël wóolu keneen, kookee ku ñu wóolu la. Loolu lay leeral. Sëñ Mat Lamin wala boog sëñ Mat Laam radiyallahu taala anhu mas naa ànd ak sëñ Tuubaa xaadalahu laxmataloo mu war ci aw fas muy dox yore daaji ba ñu soree laxasaa yi sëriñ bi di buubu fas wi itam noxore yi yolam lool. Sëñ Tuubaa xaadmataloo ne ko Mat Laam yokkal pësteef bi, mu daal di defaraat noxore fas wi. Sëriñ bi ne ko dollil pësteef bi, junj kaala gi, mu daal di takkaat lépp ba mu dëgër. Sëriñ bi ne ko waaw kay, nataal ko foofu, xanaa xamoo ne bu ëllëgee bis penc kii sax dañu koy fay. Xëy na kaala gi lay wax, mel na ne mbaxana itam wax nañu ne wax nañ ci lu mel noonu. Wallahu taala huwa alam. Kon mi ngoog foofu la ñuy taxee ba suba ak jàmm, di ñaan suñu borom fayal ñu Seexul Xadiim, te suñu borom defal ñu itam dégg ak topp. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ba suba ak jàmm incha allah.